Sëñ Modou Beye, ñu fekk la fii ci Touba Guédé ci sa kër. Mu mel ni kenn ci sa njaboot dafa am jafe-jafe ci wàllu tànk bi boobaak léegi yàgg lool ba sonal leen. Mbir mi naka la demee?
Mbir yi de, Yàlla daa dogal dañoo bëggoon alxuraan lool. Ba tax ñu joxe woon ko Daaru Musi, mu nekkoon fa doon jàng. Suñu borom dogal nag, borom daara ji nag sonn na ci lool nag, ndax jàngal na ko boo tuutee ko tee wàcc xëdi, maanaam ñaari xede ko tee wàcc. Yàlla dogal nag doomi borom daara ji moo ko doon allo, waaye doom ji tamit Yàlla daa dogal yaramam daa xawut a neex, ba tax na topp ñu wuti dara, lépp dañ koo wérti maam ti Yàlla sunu borom rek, nga xam ne loolu ndogalu Yàlla la. Dox nañ ci ay jéego nag, ndax yóbbu nañ koy jànnatu ay yooni yoon, ba yaayam mii tey ji ñëwoon na doon ko seet si moom it.
Ndax mbir mi biñ ko dalee ci daara jeeg léegi yàgg na, ñaata at la wala ñaata weer?
Boobaak léegi nag war naa man 2 at ak genn wàll. Waaw, ndax tànk bi opéré woon nañ ko, léegi ñu newaat nag dañ koy opéré waat, ndax tànk bi dafa am ay fellit yi, fellit yu nekk daal ko téewér, loolu lañ wax.
Opération bi fan la amee woon, jannatu wala?
Opération bi jannatu la amee woon. Nga xam ne def nañ ci 1 800 000 te taxagut ñu amagoon ci liñ bëgg. Yàlla dogal na ñu xawtee néew doole lool nag.
Boobaak léegi ndax yéen a ngi dem di jëli rendez-vous yi wala arrêté ngeen rendez-vous yi?
Boobaak léegi mi ngi dem, waaye taxul ba tey tànk bi déplacé fi mu nekk, ndax nee nañ fellit bi nekk ci biir rek tee mu wér, loolu lañ wax.
Léegi loolu waa jannatu ñoom mën nañ koo dindi wala ñoom lan leen wax, nan la leen wax ci loolu?
Noonu maanaam nag waa jannatu buñ ko mënee dindi it moom xaaral, maanaam dañ cee xaw a néew doole, maanaam dañoo amut lu mën a fay opération bi daal.
Ñaata lañ leen wax?
Loolu moo ñu xaw a jaaxal.
Opération bi ñaata leen wax moo koy kii?
Jannatu nag moom waxuñu na temps moo koy opéré, waaye danañu daal faaw dañ koy opéré waat ndax feele ji mën a génn. Foo ko mën di yóbbu te opéré wuñ ko di du saafara. Loolu daal moom jot nañ ko ci dégg.
Moom jot naa wàcc alxuraan?
Maanaam ñaari isi ba ko tee wàcc.
Ñaata at la war a am?
War naa am 14 at la am.
Léegi mbir mi bi mu amee, ban taxawaay la ci waa daara ja amoon, daara jam doon jànge?
Waa daara ja moom jàmbaar la, ndax sëñ Thierno Ndiaye daa néew doole rek, waaye nag di joxe na la mu am boole ko ki ñaanam. Ba di sëñ Abdourahmane moom Daaru Musi sax yónnee woon na ma fii 12,000. Moom it xam nga ne lim gàddu rek daa doy. Waaye nag lépp lu ci waay def ak lu ci waay yéene rek, ñoo ñaan ci kàttanu Seexul Xadim rek, Yàlla na Yàlla fay moom mi am.
Mu mel ni sëñ Beye, comme noonu nga ko waxee, mbir mi kii na, metti na, diis na. Bi mu amee ak léegi, ci ñan ak ñan ngeen jot a dem ngir sàkku fa ndimbal, moo xam muy kuréel gi yore alxuraan ji, moo xam muy Touba ci kanam, wala kuréel yi nga xam ne ni dañuy def lu baax, est-ce que dem ngeen ci ñooñu?
Waaw, demoon naa di ku ñuy wax sëñ Abdourahmane Ñang, mu ne moom dana la yóbbu ci xalifa bi, waaye nag xalifa bi dafa neexut a gis.
Xalif général des mourides.
Waaw, muy xalifa bi.
Sëñ Muntaxa.
Waaw, demoon naa ci Touba ci kanam itam, ñoom nee nan maanaam war naas daal lañ la mën a jëndal, waaye mënuñu koo kii.
Jël en charge.
Waaw. Te jamono jooja.
Boobaak léegi ñaata at la?
Boobaak léegi nag war naa mat benn at. Ba barki démb rek maa ngi ciy jokkoo ak ku bokk ci ñoom ku ñuy wax sëñ Thierno Dieng. Te dëkk jànnatu. Munu woon bu ma ti amee menn pexe, bu soobee Yàlla dinaa def sama ndimbal. Waaw, ak
Rabita bi di kuréel gi yore wàllum alxuraan, ñoom it ndax yëg nañ ko?
Waaw, ñooñu nag de moom wax dëgg Yàlla jotuma dem ci ñoom, ndax lu nekk boo ko xoolee rek, ndax yor daara rek daa doy, waxuma la nag ñu tegale ci lel beneen sart bu bokkut boobu. Xam naa am nañ ci yéene lool nag, waaye nag démbati ñoom di wax dëgg Yàlla. Fekkee dëgg rek la Yàlla bëgg.
Kon xam nga ko kuréel goog dafa nekk kuréel goo nga xam ne nii dafa lëkkale ay boroomi daara ñuy def lu baax di dimbalante ci seen biir. Xëy na jombut bu leen ko biiralal, ñoom itam ñu am ci ab taxawaay. Kon jombul ngeen def ay jéego ban jot ci mbir mi la, comme alxuraan la, te ki mu dal itam waa alxuraan la, te ci toolub alxuraan la ko dabee.
Waaw, loolu nag moom dama ko xamewutoon noonu moo tax, waaye bu ma ko xamee woon noonu ba nag dem naa fa, ndax wax dëgg Yàlla te ci toolub alxuraan la ko dale. Maanaam ñiy dégg sama kàddu, daara yi mu jógee moom dana xam, te wax dëgg Yàlla nag jàmbaar la.
Tànk bi ku ko gis xam ne metti na, ndax léeg-léeg bu ko dina ko sonal wala bu ko dikkalee ban réaction lay am?
Waaw, moom tànk bi moom wax dëgg Yàlla moom sax bu jógee bay dox nii day jëm, te góom bi foofu mu takkit day sit, ndax loo xam ne 2 at maam ñi di ko takk, xam nga ne te amoo di benn pexe, da ngay sàkku ci jaam ñi la tane rek ñu dimbale la rek te Yàlla tax ku ko di man ci kàttanu Sëñ Tuubaa.
Boobaak léegi demut fenn, mu ngi ci kër gi, continué wut njàng mi?
Waaw, boobaak léegi de moom maam bu xëyee dana nafar, waxtu julli nag du ko raw. Man mii di bàyyi moom a gën wax dëgg Yàlla, ndax waxtu bu ñëw dana jàpp, dana julli, Waaye demul fenn nag moom, ndax yàqal maam lu bari yàqal na ko daal. Waaw.
Bi nga tàmbalee ak léegi, wax nga ko, faj mi boobaak léegi mat na 2 at, def ngeen ci lu ëpp 1 million.
1 million 800 mille.
1 million 800 mille.
Waaw.
Te boobaak léegi traitement bi mu ngi continuer, yéen a ngi war a def deuxième opération bi. Kon mel na ni li ngeen jotoon a am lépp daanaka dugg na ci, ngeen di sàkku ndimbal ci mbooleem jullit yi, rawatina ñi nga xam ne ni defal Yàlla ci mbindeef yi da leen a ñor. Lan nga leen di wax ci sa situation bi?
Li ma leen wax de mooy tàllal leen loxo rek ñu fajal ba ko, ndax te Yàlla tax. Man wutuma xaalis bu ma def saa poos. Dama ñaan Yàlla rek te mu wér ak jàmm, ndax xam ma boo léegi kan lay jariñ. Maanaam wér gi rek laa sàkku. Mu maanaam mu continuer di jàng alxuraan ba mokkal ko, jàng xam-xam sax laa ci bëggoon mu waaw. Waaye nag Yàlla moom moo dogal loolu. Waaye nag ba tey maa ngi sant suñu borom rek, nga xam ne boo xoolee rek da nga am ñoo tane.
Waaw, kon mbokk yi, ni ngeen ko déggee, ñoo ngi woon fii ci Touba Guédé ci kër Serigne Modou Bey. Bi ñu ñëwee nag, kenn ci ak njabootam di wuyoo turu sëñ Abdourahmane Bey, doon jànge ca Daaru Muxti ci benn daara, amoon fa ab jàppante moom ak doomi borom daara ji, mu dooroon ko àlluwa ci om bi. Boobaak léegi mat 2 at, jafe-jafe faj ko nag daal di koy jàpp. Loolu tax na nag mu doon def vidéo bi di sàkku ndimbal ci mbooleem jullit yi ak taalibe yi nga xam ne nii dañuy defal Yàlla rek ci jaam yi te Yàlla rek tax. Kon ni ngeen ko dégg ci vidéo bi ak ni ngeen ko gisee itam, situation bu xaw a doy waar la. Mu ngi ci woo képp koo xam ne nii daal fas nga yéene defaral suñ borom ci jaamam yi, ki nga xam ne tout tànk la doon jàng alxuraanul karim, addunaam ne ci kanamam te ay jafe-jafe yu ndaw rek téye ko. Ñu ngi ciy woo képp koo xam ne nii rek mën nga koo jàppale, comme ni mu ko waxee léegi ci numéro yi ngeen di gis ci écran bi. Ku ko ci woo rek, incha Allah di ngeen jëflante, di ñaan daje ci ngërëmal borom bi. Te itam ki nga xam ne nii moom la Yàlla teg jafe-jafe bi ci nattoom bi ci njabootam, suñ borom delloo ko ci sagom ci barkeb Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf.